Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbali génn ci seen revue de presse. Téyel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne dëgg dëgg xol du oom ba nu koy bës. Mani la mbëggeel dee su ko forcé. Yëgle kaay bi ne xëy na kii dees koo forcé mbëggeel gi tax lii la dal ko ci. Les Échos yëgle kaay ni ma ndaw si day dañoo bëgg a fuqat ñi loxoom. Yëgle kaay bi ne teg ko ci loxol góor gu mu bëggul, bëgg kaa may koo xamante ni noobu ko nobaanu ko. Mbir mu yéeme te doy waar mi la day ma nga xewe ca Dalifort. Ndaw si nag la nga xamante ni moom la jàpp ni moo di solution bi du leen lu dul taw dëkk posan, dal di ko naan ni ko dëndi. Yëgle kaay bi ne faatu yem fa, dal di ñàkk bakkanam. Moo man ku góor ka nga xamante ni moom lañ doon may ndaw si le, lu muy wax waa koñ ba ña forcé ndaw si sëy bi nag, ñoom it lu ñuy wax yéeme na te doy waar. Ay Sénégal la xew ca Pikine itam. Les Échos yëgle kaay ni ma lu yéeme te doy waar, ab xale bu jigéen daal la benn jaaykat di rek dem ba mel ni ku yor jabalam rek. Yëgle kaay bi ne lànk di ko wàcc di sëgg ci xale bi nga xamante ni mineur la, di gone gu ndaw, suba ngoon, guddeeg bëccëg, tey mante amul lu dul 15 at kat. Coow li nekkete yemul ci askanu sunu gaal. Ca Italie itam am na benn Sénégalais boo xamante ne 17 ans la am, moom étudiant la ca Italie. Fu nu dem wane fa seen bopp. Yëglekaay bi ne yoot cenkam ndànk laa la wax, dem ci sàmburub xale yi jigéen ca université ba seen fa violé ko am 23 ans. Yëglekaay bi ne ñu ne ko nappuste lu ci am ba des daal. Source a yëglekaay nee na ma bracelet yiñ fi doon wax ni moom la ñuy takkal ñenn ñi def jéye ci réew mu askanu sunu gaal gi lee, bracelet électronique yi nag daan ko commencé appliquer ci réew mi li. Est-ce que mani yooyu la bracelet inauguré nañ ko laa la wax, lu tolloog 1000 bracelet. Yëglekaay bi ne am na ci réew mu askanu sunu gaal gi le. Ay réew mu askanu sunu gaal, Libération yëglekaay li mu wax yéemeeti na te doy waar, dalati ci kaw ki nga xamante ni moo di Saalum Saalum mi le. Ma ni depuis 2014 ak néegé ni bi mooy ñeenti yoon laa la wax ñuy dégg Saalum Saalum ci ay jafe-jafe ak jéeya. Yëglekaay bi ni ma defatina jéeya moom Saalum Saalum ba nu jàpp ko. Ah waaw, da ngay seet lii rek, moom Saalum Saalum ci jëmi boppam ña ngi ko jàppe viol, jàppe ko trafic de cocaïne, coup et blessure volontaire. Waaw, ndax dafa jàpp jenn jigéen joo xamante ni 24 ans la am, di ab client am boo xamante ni dafa ñëwoon di wut si cocaïne. Yëglekaay bi ne mu jàpp koy violé ka dóor, viol ak dóor yu amul ab. Yëglekaay bi ne bokk na ca lañ koy toppee. Naka la plainte bi daw, ñi nga xamante ne ñoo di takk der yi, yëglekaay bi ne police yi wàcc fa yóbbil yéenekaay bi, fekk fa juróom-ñaari nit yoo xamante ne ñeenti jigéen a nga fa. Te kat dañ leen a fekk laa la wax, betti leen ñu ne ca di jëfandikoo li nga xamante ne moo di cocaïne bi le. Te dëgg dëgg mbir mi yéeme na te doy waar. Meneen mbir mu doy waar di étudiante bi le. Yëglekaay bi ne Nicole Faye lay wuyoo, moom ci jëmi boppam day am na doom. Ubbil yéenekaay bi, doom ja nag mu daal di kaa def ci soo. Yëglekaay bi ne moom Nicole Faye la mu fësal xamle ko moo di mës sa wax kenn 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 ëmbam bile, ndax dafa ragaloon te itam bañoon a gàcceel ki nga xamante ne moo di yaayam jile. Moom day nee doom ji bi muy juddu la mbëkk karo yi waral mu faatu. Alerte Quotidien yëglekaay ni ma ba tey li ñuy tere ci réew mi askanu sunu gaal gi la di tux mu bon mi, gaa ñaa ngi koy wéy di mëlmëlee. Seetal ma lii la ñu jàppati fa nga xamante ne moo di ca Ñoora, di ab drogue lu tolloog 300 kilogrammes de saawur indien, yamba, simokali buksu, ñu neeti ko nappuus. Ba tey gaa ñaa ngay wéy di jàpp de commerçant yi nga xamante ne dañoo lànk ni duñu wàññi dund gi, lànk ba kandaar ci bañ a appliquer li nga xamante ne moom moo di wàññi cëg dund gi le. Revue de presse du jour ko xamle ci 419 yi commerçant yi nga xamante ne ñoom la ñu contrôlé. Yëgle kaay bi ne convoqué nañ ca lu tolloog 143 commerçant laata ñoo xuus ci mbir mu nu mel. Grand Place yëgle kaay ni ma booy jine ndax xam ngeen ko, moom day tegati nañ koy daan, condamné ko lu tolloog 5 ans de prison ferme. Yëgle kaay bi ne ci ab vol réunion association de malfaiteurs lees ko toppee. Walfadjri Quotidien yëgle kaay ñëw topp ba tey mbirum wàññi teg dund gi le. Ubbil yéene kaay bi mu ne am na ci commerçant yoo xamante ni day ba léegi ni lànk ba kandaar la ñu def ci wàññi. Moom Walf di laaj ana ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa UNACOIS, ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a àddu ci mbir mi le. Ca dëgg-dëgg coow li daal bari na ci diggante commerçant yeeg ñi nga xamante ni ñooy contrôler ba ci ñi nga xam ne ñooy jënd. Mani budget bi nga xamante ni moom lañ fa séenee jébbal ngànk nguur gi pour ñu dem liggéey. Yëglekaay bi ne di marathon budgétaire, moom si du Quotidien 24 heures chrono la ko dippee, ndax ku ne xam na ni ca pencum ndawi réew ma député opposition bi am nañ fa doole bu baax a baax, askanu sunu gaal am doole bu baax a baax ci FMI. Yëglekaay bi ne ba tax ñoom ñu daal di bég kontaan ci askanu sunu gaal, jox leen note bu am solo ni nga xamante ne ñoom la ñuy doxalee wàllum économique. Yëglekaay bi ni ma FMI sax de ma ngay demandé naan day doubler li nga xamante ni moom moo di subvention yi. Nee na at mi di ñëw dina ko jëlee ci 350 milliards yóbbu ko ci 450 milliards, ndax njàmbaar gi ci askanu sunu gaal am. Est-ce que yi mu yokkal leen ca 100 milliards? La yëglekaay ni ma moom kay mi ngoog rek, inflation, croissance, finance publique, les bonnes notes du FMI. Waa Gossas bég ci moom te itam jox ko ay notes yu baax. Yëglekaay bi ne tàmbalee ko ca jaraafu dëkk bay maire ba, kooko maître Moussa Kouyaté lay wuyoo, le président du conseil départemental de Gossas. Moom ci jëmi boppam day boobaak nëga ni ma nga ca Égypte ca COP 27 ba. Yëglekaay bi ne mu teew fa invitation de partenaires de la région ngir li nga xam ni moo di wàllum renforcement résilience su askan wi ci li nga xamante ni moo di wàllum changement climatique gi ci réew mi le. Ca dëgg dëgg gàcca ngàllaama maître Kouyaté, sa liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom la département Gossas bi yëpp nemmeeku ba nga toogee ak nëga ni yàggul, yàggatul dara dara askanu sunu gaal gaynde yi daal di amal seen match mu njëkk ci li nga.
Nga xamante ni moo di Coupe du monde bi lay. Les Échos yëgle kaay ni ma ka nga xamante ni moo di Ismaïla Sarr day ma ngay dalal sunu xel. Dinaa def lu ma man ak lu mu mënul ngir équipe bi lay. Yëgle kaay bi ni ma ba noppi naan nag am nañu yaakaar ci Sadio Mané ngir mu mën a ñëw ci ni mu gën a gaawe, ndax yittewoo nanu ko. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma numéro yi mayo day xamees nanu ko. Ka nga xamante ni moo di Sabali day 7 ba la jël. Iliman Ndiaye moom ñu jox ko 9 ba noppi nag ni ma gis nga Coupe du monde 2022 bi, askanu sunu gaal donga teew te amul benn joueur local. Est-ce que yëgle kaay bi ni ma ña nga xamante ne ñoom ñoo ñëwutoon sax ñëwees nanu ba mu des ki nga xamante ni moo di Sadio Mané. Gaynde yépp a teew. Bamba Dieng ñëw na, Papa Gueye, Krépin Diatta, Ismaël Jacob, Fodé Ballo-Touré, Pape Abdou Ciss, ñoom ñëpp ñëw nañ ngir yokk cere dollu ñeex. Yëglekaay bi di Vox Pop ni ma moom kay numéro yi askanu sunu gaal gaynde yi sax xamees nanu ko ca mayo ya. Kalidou Koulibaly moo jël 3 ba, Gana 5, Nampalys 6, Kouyaté 8, Mané numéro 10, Pape Matar 17, Ismaïla Sarr téeti 18 ba, Famara Diédhiou jël 19 ba. Moom kay ñii ma la limal, ku ci nekk ci ñoom numéro ba nga daan gàddu nga yor gobarte. Record yëglekaay ni ma moom daal fi mu toll nii tembe, ginnaaw Sadio Mané, suñu yaakaar ñoo ngi ko teg ci ki nga xamante ni moo di Ismaïla Sarr ak Krépin Diatta. Xëy na ñoom ñaar mën nañoo yëngal flanc yi ba mu yëngu. US Sport ni ma moom kay Ismaïla Sarr fi mu toll nii tembe ma ngay wone boppam. Stade yëglekaay ni ma moom kay suñu yaakaar ñoo ngi ko def ca Mendy, Koulibaly, Gana, Ismaïla Sarr. Ca dëgg dëgg ñoom bu nu jiitoo gone yi topp seen ginnaaw. 25 gaynde a ñëw, juróom benneel bay Sadio Mané ba tey ñëwagu. Ñu ñëwu ci li nga xamante ni moo di wàllum làmb bëre. Yëglekaay bii di sunu làmb ni ma ka nga xamante ni moo di Lac de Guiers 2 day nee nuppi na laa la wax ngir daje ki nga xam ni moo di Siteu. Tey boobu combat neex yëngu, maa la ko wax, xëcc bu daggul dikk. Waaw waaw, jant ram ram so si laati bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu saa su nekk, ma leen di bëggee, di leen jaajëfal fu ngeen mën a ne ci biir réew, biti réew. Fekk naa leen fa ni leen jàpp loxo, kontaane leen nag bu baax a baax a baax, ni leen rek jën dooleem ndox la, waaye itam ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Ba tax na kon jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax a baax, dellu itam daal leen di joxe it li nga xam ni moom moo di seen wàccuwaay bu baax. Mbokk yi, fu ngeen mën a nekk rek, bëgg nañ leen, kontaane leen bu baax. Waaw, café gi nan ko daal di xelleendoo ensemble, naanandoo ko ensemble ñun ak yéen. Ay ca mi ngi noonu. Ma biggee bu baax a baax Bamba Ndiaye, biggee Papa Thiaw, biggee Pulo, biggee ki nga xamante ne moo di Papa Diop, Fanta Tunkara, Amadou Dieng, maa ngi koy nuyu, Omar Diop, maa ngi nuyu bu baax a baax Mamadou Wuri Ba, nuyu ba nu nuyu Aboubacar Daba Absa, nuyu Guèye ma bigee sama xarit, nuyu képp koo xamante ne yaa ngi nuy teewlu. Mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, fu ngeen mën a ne ci biir réew, biti réew, bëgg nañu leen. Nit amul lu dul ñi koy safoo, amul lu dul yéen. Donc maa ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye nag mbokk yi nag, ah, lii nag des na ci wax de. Ab sëy, ah waaw, nit ki moom force da nga koy may ku mu bëggul, ah ba mu tax mu faatu ci nii. Ay, lii jar naa naan café waay. Macha Allah, café ak Baye Yoro Gueye gi neex na. Ay ca mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.